Spirituel borom solution, the ambassador of peace and love, guide moral, action humanitaire pour le développement et la culture du Sénégal. Sa laaj bi nga laaj noonu am na solo. Li may faral di wax rek, Sénégal moom dafa neex, mais sëriñ kenn du ko nattu si ay colkaay. Colkaay nag lu baax la. Boo gisee kaala gi du dara, dafa rafet rek. Man loolu laa gisee. Kaala moom mënuñ see jël di si natt ni naa ay maqaama la wala yooyu la. Kaala xale mun na koo def, mag mun na koo def. Léeg-léeg sax buñ gisee xale bu kaalo sax dañ naan kii kanaa dafa reeb, mi ngi woote ay maqaama yoo xam ne ñëwagul ci moom. Te boo demee ci dëkk yi nga xamante ni foofu la kaala cosaanoo, dëkk naar yi, xale bu ndaw bu tuuti bu am 10 ans dafay kaalawu. Lu rafet la, mode la, te dafa jullite.
Ok.
Waaw.
Style la daal.
Waaw, style la, lu jullite la, ñu sol ko ñun tamit xam nga.
Sëñ Moustapha.
Lu baax moom ak luy yiw lu ci waaye mën a am rek xeeb ko. Te nit dafa am loo xam ne soo koy laaj Yàlla ci ñi ñiy jëfandikoo sirru sirri alquran, bëgguñu sax sa karaw gi jaami Yàlla di ko gis, nit di ko gis. Da nga war a yiw ba mu daj këpp nag, nga xormaal ki nga jano mooy suñu borom subhanahu wa taala, pas joome Yàlla yi, jëme Yàlla yi, pas doomu aadama yi. Ñu nit nag ñu bëgg lu yiw lool, bëgg lu baax, te luñ ci bëgg xeeb ko nag. Moo tax bu ñuy soloo lépp luy dëppoo ak li ñu tudd suñu làmmeñ yi ak li ne suñu xol yi, dañ koy utal màndarga, mooy jóg kaale gi weex gii, ñaar yu weex yëpp ci sama bopp bi, wane ne sama xol bi nii laa bëgg mu mel ak suma jëfin, te dëppoo alquran ak sunna.
Loolu nga si jublu. Ci yow laay njëkkee.
Man nag Ndiaga, am naa ke sama laaj boo ko njëkk a laaj boo xam ne dama koo lanc daal.
Yàbbi ko.
Waaw, laaj boo xamante ni Serigne Moustapha Dramé borom Yàlla kese. Lu tax nga jàpp ñu ñun animateur yëpp togg ñu yóbbu ñu safara?
Voilà, laaj la.
Dugal ñu ci dibiteri yi, lakk ñu.
Laaj la.
Lu tax loolu? Jàpp comédiens yi yóbbu leen safara. Yóbbu waykat yi safara, ne waykat yëpp safara lañ jëm ak animateurs yi.
Musiciens yi.
Maa ëpp naa def.
Musiciens yi.
Wallaay wallaay wallaay.
Ndéem ñi caravane bokk ni ci rek, alhamdulilah.
Ci lañ bokk. Ñan taskatu xibaar yi? Non, yéen yóbbuwu leen. Animateurs yi la wax, ku ci dee safara nga jëm. Musiciens yi, ku ci dee safara nga jëm. Ak xawma comédiens yi. Ñooñu en tout cas daal musiciens yi ak animateurs yi leer na ma. Sëriñ bi, lu tax loolu?
Xam nga Sénégal dëkk boo xam dafa naqaree waxee. Moo tax faratale ci ñëpp gëstu seen diine. Comme ni ko Yàlla subhaanahu wa taala digalee jaami Yàlla yëpp, mi defem yëpp. Faratale ci nit ku ne nga xam sa lislaam, xam sa diine, mooy xam sa droit. Ndax day tax borom xam-xam bu waxee nga xam moo wax wala waxu Yàlla la wax. Yàlla dafa wax ci alquran ne dafay bañ musique, dafa araam. Kum neex ak kum naqari du sama ba waxu Yàlla la.
Musique yëpp.
May ma musique dafa xaraam. Bi Elimane Ndione di def.
Waaw.
Mook Cheikh Sarr.
Waaw.
Dafa araam. Képp ku teg ngay musique ca rajo ba, loolu xaraam la, du samay wax. Déglu ma rek, waxu su borom bi subhaanahu wa taala la. Yàlla teg ci ne képp koo xam ne da ngay produire musique, da nga sponsor musique, wala ngay animé pour ñi dugg seen oto yi dem sax mën a dullu musique, wala nga jël musique yow boo xëyee ba 8 heures ba 14 heures musique ngay jàllale. Yàlla subhaanahu wa taala ne bàyyil xel ne yow muy sponsor musique wala ngay animé.
10 heures ba 14 heures.
Déglu ma rek.
Xam nga sama heure bi ci rajo bi de.
Waaw, ma ne Yàlla dafa ne yow moo muy def loolu, yow ak musicien bi yéen a am àtti. Jamono boobu ngay wax ak man, su ngeen tuubut, ku ci faatu dajeek man ci bàmmeel, su ma la yërëm safar la la jëmee, sikk amu ci. Dama ne waxuma ko, waxu Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala la. Bu ñu ci bëgg a génnee Yàlla jiñ ma ko man pour créer ma ay noon, lu lay bañ.
Mais sëñ Moustapha, ndax musique yëpp nga wax?
Musique bu may dégg fii Sénégal, musique mbalax dafa araam.
Ñi ñuy déglu nag, comme ni nga waxee 10 heures 14 heures nii, yow xam nga suñu heure bi kon.
Waaw, xam nga lii moo tax boo gëstoo, boo amee 5 ans ñu dal nga jàngal Alxuraan.
Waaw.
Ba 25 ans nga jàngal Alxuraan.
Waaw.
Boo ci génnee, li des mooy nga jàng àdduna. Boo jàng àdduna, da ngay dugg ci àdduna, jéem a xam ñi nga war a waxat ñoom lan mooy seen yitte àdduna, pour nga mën a fekk fi ñu toog wax ak ñoom. Képp kuy animé ci rajo fii Sénégal ci yu mag yi, xam naa heure bi ngay commencé ak heure bi ngay jeex. Sa auditeur préféré yi lay oo sax pour dooleel la, xam naa leen.
Ah, sëñ bi suñu auditeur la. Ndiaga, sëñ bi suñu auditeur la.
Bu mag sax.
Sëñ bi suñu auditeur la.
Tontu nga ko ba pare.
Waaw.
Fi may laaj Alima. Sëñ Moustapha, damay gis muy mel ni koy dàq ay kiraama, ay xarbaax.
Te pourtant moo ngi boo su ma juumul ci information yi may yore ci waa kër Sëñ Muntaxa ndaw yi ca Saalum ca fa nga jokk.
Waaw.
Fa nga jokk.
Fa laa jokk, waaw.
Kon yow waroo dàq ay may-mayu Yàlla.
Fan laa dàqee karaamatulaa ni?
Ah.
Fan laa ko dàqee?
Ah, am na ku wax ni dina def karaama. Bërki ni dina def karaama ci géej gi, fan yëpp yaa ngi génn di ko attaqué.
Njaga wax ko rek, Kunkande moo ne day xar géej gi.
Kunkande.
Damay bañ.
Waaw.
Nga tudd Kunkande.
Waaw.
Tudd suma sëriñ. Bëgguma loolu.
Waaw.
Booy tudd Kunkande, tudd ko à part. Suma sëriñ wulu Yàlla la. Nitu Yàlla la. Langoon ay maqaama daraja def la mu def.
Lu waral loolu? Waaw.
La ko waral laa la bëgg a wax mooy.
Lu ko waral?
Nit ku nekk boo gis Yàlla ne yéene ci lay fekk doomu aadama bi appuyé ko. Moo tax toujours doomu aadama nay am yéene bu rafet ci boppam ak ci jaami Yàlla yi. Kooku wulu Yàlla la boo xam ne dafa demoon Casamance, retourné jaar Gambie, war a ñëw julli si jumaa. Ñenn ñi ne leen le 19 août la suma juum 1993. Ñu ne ba mu ñëwee fekk féeri bi jàll na, wàcc na masalan. Mu ne nañ ko dimbalee may ko mu jàll. Xattan na sax moom génnee xaalisam fay lépp, fay féeri bi pour mu jàllale ko, parce que faat benn waxtu julli juróom maanaam jaral na ko sacrifier dundam, rawatina julli juma ajjuma, rawatina nga imam, rawatina muy si juma bàyyi. Gaa yi bañ. Ñu ne ko pourtant ki ci oto bi di ñaan njekk nii pour nga yóbbu ko kilifa la, doomu lu Yàlla la, doomu ci Haajo man ndaw radiyallaahu anhu la. Capitaine bato bi ne leen ma ne bàyyam aajo woon sax bu fi ñëwee man départ ma yóbbu ma ko. Moom Sidi Hadj Muntaxa Ndaw ne comme nag wax na ba tudd suma baay, dinaa ko wan ne ko njekk ak yéwén moo tax ma koy demandé pour mu jàllale, waaye mën naa jàllale ak ama façon ak sama martaba. Ca la jàpp njàpp loolu nag du yeesa njàpp pour am njàpp. Wulu Yàlla du tàqali ko njàpp. Waaye dafa am njàpp, ñaari njàpp moo am. Jàpp bi ngay jàpp pour jubli sa subhaanahu wa taala ak jàpp boo xam ne da ko jàpp am loo ci yéene leneen lu julli. Moo tax mu jàpp njàpp loolu dugg taal oto ba jaar ci digg géej gi dem yegg Daar Salaam. Ba mu yeggee da ko nëbb, waxut kenn ne jaar naa Babu Tenda.
Dafa taal oto bi jaar ci géej gi.
Dañ nañ ba mu fa jaaree sax suuf la ba kon oto ni génnee ay suuf Moo doon génn, waaw.
Pënd bi jóg.
Ba mu jàllee ba dem dafa yegg noppi, waxut ko dëkk bi, waxut ko ay rakam. Waa Gàmbi ñoo ñëw nag li jënd fam dëkk ba egg ci Daaru Salaam Ñooro ne ki def lii laajte ba ñu ma nekk fii li nekk ci la ay mbokkam xam rakkam ki fa nekk tey di xalifa Mamadou Bassir, ñu ngi ko ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér.
Amiin waay.
Ci xadara ba ca pay ba ci daa jamandaw ne ko bu doon man la man naan ko.
Rakkam moo ko wax loolu.
Rakkam moo ko wax loolu te moo fa nekk te di xalifa.
Ni ko
Su doon man la man naan ko.
Ma naan géej gi.
Barke Cheikh Tidiane. Ma wax la benn affaire.
Waaw.
Moom pare ko moom wax la benn affaire. Moom xalifa Mamadou Bassir ñëpp wax nañ ne ba mu juddoo la bàyyam ne kii bokk na ci lab daal yi. Lab daal dafa am nu jubaaw am nu xubaaw am mu fàtte koros am wulu Yàlla am. Léegi nag ci biir loolu amee nag ci ay mu tax bi jaar ci géej gi, dañoo wax ne bi mu toogee ci géej gi, bi mu génn ci géej gi ba ñëw bant ba mu toog nga nekk ci raaj. Am na dëkk bu ñuy wax Saalum. Xaw ma kër Babu Kumba la, xaw ma ban dëkk la. Dafa doon gas benn teen, teen bi të bënn. Te kenn ku ne xam ne ne teen gas ko jamono jooju ci dëkk mu ngi mel ne nga gasee leen forage.
Dëgg la.
Moo ñëw def la muy def na leen gas leen ñu def mu bënn, ndox bu neex génn. Ba tey ji dëkk bi ndox bu neex ba am. Moom fekk na ab lafañ bu amul tànk yu mu doxee, mu def la muy def bàyyi ko mu doxee.
Macha Allah.
Léegi nag kooku soo ko bëggee takkal tëkkale ak benn fenkat bu ñuy wax Kunkande daf may naqari.
Kooku nitu Yàlla la.
Buñ ko tudd, waaw.